Xeesal nekk tendance ci xale yu jigéen yile ak ñenn ci góor ñi. Li ni mel ñu bari ci askan bi daal di koy ñaawlu, dem sax banaan jamono bi moo yàqu.
Si wàllu xeesal bi moom, bu dee dafa dem ba nga xam ne góor ñi ñoom dañuy gis ñuy xeesal, mooy jamono bi commencé naa yàqu. Ndax àdduna, surtout ma Sénégal, bu ñu xamee nit ku ñuul dëgg-dëgg, Sénégal xamewuñ ko woon ne moom day xeesal, ndax suñ diine nanguwut góor goo xam ne day xeesal, jigéen sax.
Jaaykatu diw bi jàpp ne nekkul diw yëpp ñoo bon, mais niñ koy jëfandikoo moo baaxul.
Waaw, xalaat bi ma ci am moom bariwul, parce que li tax mooy loolu ci métier yëpp la am. Boo demee ci mécanique bi sax, da nga ko fay fekk koo xam ne maîtriser wul carrément oto, mais boo ko joxoon oto mu dugg ci loxoom. Diw yi tamit noonu la mel.
Diamant noir bi ne moom gëm boppam ak nangu ni ko Yàlla bindee moo tax xeesalut.
Xale jigéen ñi xañ na xeesal bi seen choix la, waaye nag xeesal moom dafa amul mucc de. Waaw, parce que boo ko commencé di def dina rafet, dina la neex, dina neex nit ñi, mais boo demee ba ci biir moom sa yaram mun na cee yàqu tamit. Gëm sa bopp ak ni ma Yàlla bindee tamit mu neex ma, mu doon choix bu ma gënal, parce que Yàlla dafa bind ñi ñuul ñuy xees. Waaw, comme ñun dañoo boole ci ñuul ñi, ñun ñu bëgg ñuul bi rek nag di ko defar ba mu baax nag, macha Allah, mu gënal ñu nag.
Dem ba sax di leen jural ay gàllankoor ci seeni yaram, li ni mel la dermatologue bi daal di xamle.
Xeesal dafa nekk liñ naan fléau, dafa am ampleur fi mu toll nii, dafa bëri liñ koy def, muy góor ñi muy jigéen ñi. Xëy na jigéen ñi gën a fës, mais góor ak jigéen yëpp ñu ngi def xeesal fi mu toll nii, te bëri na ay conséquences yi muy joxe, ndax xeesal en plus yàq sa der bi muy yàq, mën na indi ay complications yu bari.
Taaru tax xale yu jigéen yu bari léegi di jëfandikoo li ñu tuddee xeesal, wante ñu bari ci ñoom dina leen di jural ab musiba bu ci mel ni cancer de la peau.